Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ba tey ñi ngi am mbégte bu baax tey ci bisu màggal gi nga xam ni moom la ñuy jagleel Serigne Ibrahima Mbacke moom Cheikhul Khadim. Ñu nekk fii nag ci kër Serigne Fadilou Mbacke moom Serigne Ibrahima Mbacke. Ñu toog nag ak soxnaam su tedd si nga xam ni moo ko nekkal fële ci Ndakaaru. Tey nag ñu gis ko depuis bi ñu annoncé màggal gi ba léegi, mi ngi fii ci Mbacke Bari di waajal lépp lu jëm ci bis bi. Ñu koy wax soxna Khady Ndiaye. Ñu am mbégte nag wax dëgg yàlla tey fekk ko fi moo gan ñi ak mbokki taalibe yi. Soxna si, gis nañ ni wax dëgg taxawaay bi rafet na, coono yi bari na, ñu ngi leen di massa, waaye mel na ni lépp réussir na ci jàmm ak salaam. Alors ñu nekk nag ci bisu màggal gi, ñu ngi xam gis ni que gan ñi bari nañu et que togg geeg dugg beeg génn bi ñëpp ngi ci. Alors ñu bëggoon a xam naka ngeen organiser woo.
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Gannaaw ba ma sante yàlla, julli ci sangu-sangu yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi salaatu wa sallam, di sant Cheikhul Khadim, di sant Cheikh Ibrahima Mbacke mi nga xam ne moo waral bés bi, di sant Serigne Dame Abdourahmane, di suñu xalifa, di suñu baay, di suñu xarit, di suñu lépp, di sant sëñ Fallou moom mi ma boole ci njaboot gi. Maa ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen ñaanal yàlla nañ fi yàgg te wër. Màggal gi di sant yàlla rek, ndax li may wax fekkee rek doy na sant yàlla, ndax am na ñu ko fekkee woon daaw te ute ko ren, kon buñ ko fekkee ren dañuy sant yàlla. Ah, màggal gi nag comme niñ koy xamee rek, dafa doon bés boo xam ne moom daanaka fii moom amul sax soxna sëriñ, ñëpp ñun ñëpp ay taalibe lañu. Man mii defuma sama bopp soxna ci kër gi, taalibe laa doon, am mission boo xam ne dama ko war a doxal. Mission boobu nag xooluma ci dara, moo waral nga gis si soo ba tey lépp lu ñuy def. Am na loo xam ne sax war naa ko mën a santaane, mais dama koy defal sama bopp, ndax asi dama bëgg ci yool gi li taalibe yi di ut si, man loolu laay ut si. Waaw, ñëwuma toog di jaay ne soxna sëñ Fallou laa, déedéet, man dama jël yëpp jëndee ko taalibe, di taalibe ci kër gi. Commencé ko nag si suñu baay ju baax ji di sëñ Abdourahmane Mbacke, sëñ Dame Abdourahmane, ba ci sëñ bi, ba ci xale yi ci gën a ndaw, damaa jàpp ne seen taalibe laa. Organisation bi nag comme niñ ko gisee rek, fii moom ñëpp a koy bokk. Waaw, te li ñuy def chaque année rek, dañuy ñaan yàlla bu ñu fekkee déwén mu gën a yokku, ndax mbiru sëñ bi moom ku ne xam ne amul tànk ginnaaw, tànku kanam rek la am. Te li ñuy def dañ koy def ak xol, def ko ak yéene, moo tax yàlla diñ ci suturaal ba nga xam ne liñ ci bëgg yëpp yàlla daf ñuy defal lu ci lu kawe suñu njort. Ñuy ñaan yàlla rek yàlla bàyyil ñu fi sëñ Muntaxa, moom waroon naa njëkke ci moom, bàyyil ñu fi suñu xalifa bi sëñ Daam Abdourahmane, bàyyi fi sëñ Fallou man nga xam ne man mooy sama bunt ci Cheikhul Khadim, di ko ñaanal yàlla Mbàkke gudd fan gu ànd ak wér, gu ànd ak sutur, gu ànd ak teraanga, ndax sëriñ la boo xam ne ku neex a nekkal la, c'est un marabout intellectuel, intellectuel de haut niveau nag, de haut niveau. Marabout la boo xam ne nii, ah man de xam naa li tax ma mën a nekk ak moom, xam naa ne bu nekkoon ci beneen niveau xëj na du ma mën a nekk ak moom, mais marabout la boo xam ne macha allah fa muy xalaatee dafa dépassé sax jamono ji ñu toll. Kon ñoo ngi sant ñëpp, di sant ñii ñëpp ay taalibeem lañu, di leen sant ndax ku ci nekk ci ñii ba ma booleeg yow yàgg na te dara mësul ñaaw. Liggéey bi à chaque fois ñooy ànd di ko liggéey, te bu luñ ci def ren rek ci déwén geew incha allah ñoom ñëpp ku ci nekk da ngay gën a takkuwaat ñëw def ba mu gën a baax. Kon ñu ngi ñaan yàlla niñ ko teewee nii ren ba ci daayira Ndar bi, na daayira waa Jolof ak daayira yi ñëw ci màggal gi yëpp, ñu ngi sant ñëpp, ndax ku lim juum, ndax daayira yi macha allah ñëpp bari nañu. Njaboot gi aussi la même chose, li ko dalee ci Fatou Mbacke taaw ba ci gën a tuuti ñëpp ci jàpp. Sëñ Abdoulaat mention spéciale mook Cheikh Bass, ndax ñoom li ma leen di wax rek, su ma leen waxee man la yéen yéenay jawriñu liggéey bi, man dama topp seen ginnaaw rek, donte seen yaay laa, man dama jël yëpp joxaat leen. Te gis nga leen ñoom tamit ci suba ba tey bu leen neexoon ku ci nekk nga dem beru ak say gan, waaye dañu bàyyi seen lépp ñëw di liggéeyal seen baay. Kon liggéey boobu ñuy ànd di liggéey, liñ ci yaakaar yàlla ñu yàlla defal lu kawe suñu njort ak ñun ñii fi fekk, ñun ñii ñëpp. Waaw, ñun ñii ñëpp ku ci nekk li yàlla lépp loo fas si bés bii tey bu déwén balaa yàgg yàlla na lépp réalisé wu, yàlla na lépp doon di mbégte. Kontaan nañ tam ci yéen Seneweb aussi, sama doom Pa Omar Keita mu ngi nii nga xam ne moom tam du tàyyi màggal Touba aussi c'est la même chose nii lay def.
Waaw, Ndindy Actu la, voilà, waa Ndindy Actu. Donc mu ngi noonu, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla la Yàlla nañu fi Yàlla bàyyi ba ñu fekkee waat ko déwén incha Allah, kenn bañ a manqué, kenn bañ a manqué la barke Cheikhul Khadim. Man damay wax toujours ne man mii bi di wax ak yow, principalement je suis née dans une famille tidiane. Je suis née dans une famille tidiane. Sama papa tuddee ko Seydi Hadj Malick Sy, waaye damay naan tànneef laa ci kër gi, ndax Sëñ Tuubaa moom képp ku bokk ci moom c'est du hasard, da nga doon tànneef moo tax nga bokk ci moom. Kon li ñuy sensibiliser rek di ko njëkk ci sama bopp mooy jamono jii doy na waar, surtout li may gën a sensibiliser sama mbokku jigéen ñi, nañu moytu réseaux sociaux yi, nañu moytu réseaux sociaux yi bu baax, xam liñ ciy def. Waaw, parce que actuellement dañu nekk ci mondialisation boo xam ne nii loo defar, loo def léegi, àdduna bi yëpp daanaka ñu ngi au courant. Kon lépp lu waay di def na nga xam loo ciy def. Internet bi loo ci xamul bu ci jéem a dugg, parce que yow mi ci xam sax sa xam-xam màcc ci sax, souvent mën nga tomber ci ay pièges. Gis nga réseaux sociaux yi fi mu nekk nii, man à chaque fois damay wax sama doom bi du ma bàyyi ma fenn, Pape Omar, dama naan actuellement Sénégal li ko yàq mooy ñi war a wax ñoo waxul, te ñi war a wax bu ñu waxulee, ñi warul wax ñooy wax, te bu ñu li ñuy wax gis ngeen fi mu ñuy jëmale. Donc il faut ñëpp dellusiwaat seen xel, jigéen ñi defaraat seen toogaay te xam ne jigéen trésor la, jigéen trésor la, ndax koo xam ne yow mën nga jur ku ne, mën nga jur ku ne, am na ci loo xam ne kenn waru la ci fekk, kenn waru la ci dégg, rawatina nag ngay bokk ci njaboot goo xam ne nii ka ko jiite li mu am facilité may ko ko, facilité may ko. Sëñ Tuubaa moom ku ne xam na ne li mu am balaa mu koy am daj na lu ne, muy mag ñi baax ñi ne Sénégal ñi ku ci nekk la nga am balaa nga koy am daj nga lu ne. Kon nag képp koo xam ne sëtam nga wala nga bokk ci famille bi ak noo ci mën a bokkee, war ngaa xam moom la mu daj ba am loolu, ba nga sàmmale ko ko, ba kenn du la gis si lu ñu lay xeebee, kenn du la gis si lu ñu lay yeddee. Waaw, man daal loolu bëggoon naa ko lancer sama mbokku jigéen ñi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Vraiment maa ngi leen di sant, di leen gërëm.
Soxna Khady Ndiaye la woon, kon mu doon ci soxna Serigne As mi nga xam ni bokk na ci ñi nga xam ni ñoo fi des di représenté ki nga xam ni moom moo di ki ñuy màggal tey di Serigne Ibrahima Mbacké. Soxna si kon sant nañ bu baax, nee nga marabu intellectuel waaye tamit soxna intellectuel, parce que communication bi macha Allah jaar na, gis nañ fi waa bitim réew, gis nañ fi ñëpp. Yàlla na Yàlla suñu borom def at mu jot rek muy gën a yaatu incha Allah. Kon nag Ndindy Actu la woon ak Dakar ak Seneweb, ñuy am mbégte bu baax a baax di sant soxna si, di ko ñaanal taxawaay bi gën a yàgg incha Allah, di leen jox rendez-vous ca cérémonie officielle bi incha.